أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbokki daara ji, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baalu xaq, di leen baal, di ñaan suñu boroom tabaaraka wa taala mu defal ñu jàmmi àddina, defal ñu jàmmi àllaaxira, musal ñu ci seytaane bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Lu ñu mën a am yal nañu am Yàlla, lu ñu mën a ñàkk itam yal nañu am Yàlla. Yal nañu Yàlla defal sutura àddina, defal ñu sutura àllaaxira, musal seytaane bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Xanaa rek ñu dellusiwaat ci suñu wàllu jaamu Yàlla, ndax Yàlla suñu boroom tabaaraka wa taala binduñu lu dul nañu ko jaamu, te jaamu googu nag bés bu jot rek war ngaa ñëwaat di beesalaat sa ngëm Yàlla, wante war ngaa góorgóorluwaat ci sa jaamu Yàlla, ndax loolu rek moom mooy li am solo. Moo tax dañuy ñëw ci sangu bis yi, te moo di Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne sayyidul ayyaam aljumaa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sangu bis yi mooy bisu ajjuma. Bisu ajjuma mooy sangu bis yi, muy bis boo xamante ne bis bu màgg la, muy bis boo xamante ne bis bu tedd la. Ci bisu ajjuma wax nañ ne suñu maam Aadam ci lañ ko bind, wante àddina bu dee jeexit, àddina bu dee jeex mi ngi jeex ci bisu ajjuma. Maanaam buy àddina di tukki, wax nañu ne bisu ajjuma ci lay jeexee. Wante nag bis la boo xamante ne wax nañu ne amul benn bis bu gën a màgg ci suñu kanamu boroom ci bis yi lu muy bisu ajjuma. Waaw, kon nag comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, moom mooy sangu bis yi. Moo tax ajjuma nag farata la ci bépp jullit bu góor. Waaw, ku majeur, ku am xel, amul ngant, julli ji ajjuma farata la ci moom, moom góor. Jigéen nag mooy xool su ma nee rek mu dem julli ji, wante tamit mu defe ko anam boo xamante ne du jax-jaxle ak góor ña fa nekk. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man ixtasala yowma aljumaati kuffirat anhu dunubahu wa xataayaahu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bisu ajjuma soo ko sangoo ba set, sangaay sa cangaayal ajjuma, Yàlla dana la faral say bàkkaar. Waaw, Yàlla dana la faral say rëcc-rëcc. Moo tax mu ne la bisu ajjuma ca guddi ga wala ca bëccëg ga, maanaa ci 24 heures yi, suñu boroom tabaraka wa taala dana ca goreel ci bépp waxtu 70,000 yoo xamante ne dañoo waroon a dem safara, Yàlla goreel leen ci safar. Loo tax mu ne la Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne inna yawmal jumuati wa laylataha 24 saatan yactiqu allahu fi kulli saatin minha 600,000 itqin min annaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bisu ajjuma, moo xam ca guddi ga la, moo xam ca bëccëg ga, kon mën nañoo wax ne commencé alxames, ci guddi alxames, maanaam ci guddi ajjuma ak bëccëg ba, Yàlla dana ci goreel luy tollook 70,000 ñoo xamante ne dañoo waroon a dem safara. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xamante ne bàyyi na luy tolloog ñetti ajjuma amul benn ngànt, moom daal coobarey boppam la topp rek ba tax ko jëmul juma julli ji, kooku dañ koy bind boole ko naafiq yi. Man taraka, sallallahu alayhi wa sallam, man taraka salaasa jumaatin min xayri udrin, ci lu dul benn ngànt, kutiba min al munafiqina. Waaw, dañ lay bind nga bokk ak naafiq ya. Waaw, dañ lay bind nga bokk ak naafiq ya. Maanaam ki nga xamante ne toog na ñetti ajjuma demul ngànt, maanaam demul aljuma te amul benn ngànt. Waaw, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne man maata yowmal jumaa aw laylataha rufia anhu adabul qabr. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ko faatu ci bisu ajjuma, moo xam guddi ajjuma nga faatu wala bëccëg ga, waaw, kooku dañ koy yëkkatil mbugalum bàmmeel, maanaa kenn du ko mbugal ci bàmmeelam. Wante tamit ba tey ñuy bàyyi xel ñun ñi nga xamante ne ñooy dem ca jumaa ja. Waaw, su demee ba imaam di xutba, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man qaala yawmal jumuati li saaxibihi wal imaamu yaqtabu ansit aw takallam aw abatha aw ashaara bi yadihi aw bi ra'sihi faqad laga, te waman laga fala jumuata lahu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ajjuma suñu doo soo demee ba dugg ci jàkka ji toog fekk imaam ma ngay xutba, am ku dend ak yow di wax sax nga ne ko noppil waay, wala ngay wax wala ngay jëf-jëf yoo xamante ne si jëfu fola. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne wala ngay junj ci sa loxo wala ngay junjee ci sa bopp, nee na ku def loolee de kooku daal ca dëgg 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 na jàpp ne ma nga cam po, wante ma nga cay caaxaan. Te képp koo xamante ne si nag ma ngay julli si ba pare di def yooyu, te képp ku nekk ci caaxaan kooku du am ajjuma. Waaw, kon ndekete même imaam bu dee xutba ngay wax wala nga dend ak nit naan ko noppil, yow moom amatoo ajjuma, maanaa sa juma yàqu na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na cangaayal ajjuma nag farata la ci képp koo xamante ne rek majeur na. Waaw, képp koo xamante ne majeur na. Mu dellu waxaat ci ajjuma ba tey, képp koo xamante ne si julli si na ajjuma, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kooku le dana am yoolub 100 ñoo xamante ne si ñu shahid lañ, maanaa dañoo xare ci xare islaam ba ñu faat leen, dana am tuyaabay 100 ñoo xamante ne si dañoo xare ci lislaam.
Loo tax mu ne la sallallahu alayhi wa sallam: man adraka al jumaata fa lahu inda Allahi ajru mi'ati shahid. Kon nag jumaa ngoog, ko defee ñu góorgóorlu ci taxawaay yi, waaye ñu góorgóorlu ci tamit bu baax a baax ci di ko respecté ci norme yi nga xamante ne si moom la laaj. Boo fa àggee nga xam ne yar ak teggin rek moom moo la fa indi ak jaamu si suñu borom tabaraka wa taala. Bul wax, ndax boo waxee sa julli yàqu. Bul fa nekk kenn ku ne ngay wokkanteeg moom wala ngay dugg ci yeneen, boo ko defee sa julli day yàqu. Kon nag nañu leen góorgóorlu bu baax a baax a baax. Waaw, nañ leen góorgóorlu bu baax a baax, ndax jàkka néegu bépp aji gëm la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: almasjidu baytu kulli muminin. Jàkka néegu képp ku gëm la, te jàkka kenn moomu ko, Yàlla rekk ko moom. Kon nag soo ñëwee ci néegu Yàlla, war nga am ànd ak di sàmm wanteeg yi nga xamante ne moom lañu fa soxla, te moo di ànd ak dal, te mooy xam fi nga dugg fan la, te moo di xam ne bërëb bi bërëbu Yàlla la. Wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahad. Yàlla suñu borom tabaraka wa taala nee na nañu xam ne néeg jàkka néegu Yàlla la, bul fa ñëw di bokkaale kenn, bul fa ñëw di tudd kenn ku muy Yàlla, lu dul qaala Allahu qaala rasul, doy na sëkk. Waaw, qaala Allahu qaala rasul. Loolu moo tax mu ne la wa anna al masajida lillahi. Waaw, naka jàkka daal aji sax la ñeel suñu borom, mooy néegi Yàlla ci kaw suuf. Waaw, ku ñëw ci néegu Yàlla nag, Yàlla rek nga fa war a tudd. Waaw, tudd fa Yàlla, tudd fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu rek moom mooy li nga xamante ne mooy li am solo. Waaw, kon nag ñu dolli ci góorgóorlu, dolli waat taxawaay yi. Waaw, dolli góorgóorlu, dolli waat taxawaay yi. Bisu àjjuma nag bëgg nañu saa su nekk rek jullit bi di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax bisu àjjuma ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faru bàkkaar la. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu faru bàkkaar gu rëy rëy rëy, rawatina bisu aljuma. Waaw, ndax bisu aljuma soo jullee ci moom dañ lay gaaral. Waaw, dañ naan ko ah kee doomu diw ak diw de mooy julli ci yow. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax dee leen bari lu ngeen julli ci man. Waaw, dee leen bari lu ngeen julli ci man, rawatina bisu àjjuma. Ñi nga xamante ne ñoo bari lu ñuy julli ci man de, ëllëg ñoo gën a yey ci man. Inna awla nnaasi bi yowma alqiyaamati aktharuhum alayya salaat. Waaw, ñi gën a bari lu ñuy julli ci man de, ëllëg ñoo gën a yey ci man. Waaw, looloo tax mu ne la man salla alayya fi kulli jumuatin 40 marratan maxa allahu dunubahu kullaha. Waaw, boo julli, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na soo jullee ci man bisu ajjuma 40 yoon, waaw, nga julli ci man 40 yoon, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bépp jullit bu julli ci man 40 yoon bisu ajjuma, nee na Yàlla faral na la sa mboolem bàkkaar yoo defoon. Kon nag loolu lu ci am solo la. Te it tamit nga ñaan ba pare tëjee ko julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na itam Yàlla dana la nangul say ñaan. Looloo tax mu ne la moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ma min du'ain ila baynahu wa bayna as-samaa'i xijaabun. Waaw, ma min du'ain illa baynahu wa bayna as-samaa'i xijaabun. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Amul benn ñaan goo xamante ne si jullit bi mi ngi koy ñaan lu dul ne kiiraay dox na diggante moom ak asamaan yi. Fii ak dafa julli ci man, xatta yusalli alayya, mbete dafa julli ci man. Nee na nag soo demee ba julli ci moom nag, fa ida salla alayya anaxraxa dalika alxijaab wa rufia duaa. Nee na soo jullee ci man nag, bu ko defee nag nga gis ñaan googu nag xotti kiiraay yooyu dem ci juróom-ñaari asamaan yi, bu ko defee ñu nangu ñaan googu. Kon nag nañuy bari lu ñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo tax mu ne la moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey mu ne la man salla alayya fi yawmin mi'ata marra qada allahu lahu mi'ata xaajatin sab'ina minha li axiratihi wa salaasina minha li dunyaah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ba tey soo jullee ci man téeméeri yoon, téeméeri yoon, Yàlla faj say aajo, Yàlla dana la fajal téeméeri aajo. Waaw, 70 yenn yi dala koy xaare ba ëllëg yowmal xiyaam, fa nga xamante ne foofa am fa tuyaaba dana jafe lool. Waaw, am ko fa dana neex lool, xaalis du fa jëriñ dara, du fa jëriñ lu du tuyaaba. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yenn 70 yi fa lañ la koy xaare ba nga ñëw fekk ko fa. Nee na yenn fanweer yi nag ci àddina lañ la koy jox. Waaw, kon nag ñuy bari lu ñuy julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Waaw, wax na ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man salla alayya salaatan waxida sallallahu alayhi wa malaikatahu 20 marra. Soo jullee ci man benn julli, nee na malaayka yi daan julli ci yow 20 yoon, 20 yoon. Te nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na walam yamut xatta yubashira bil jannati. Nee na doo génn àddina mukk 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 lu dul ne daañu la bégale aljanna. Bala nga génn àddina da nga jàkkaarloog sa màkkaan ci aljanna. Kon nag ñuy bari lu ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sowetaas la ci ñun. Waaw, sowetaas la ci ñun bu wér a wér a wér a wér a wér. Moo gaaw ci faru bàkkaar, moo gaaw ci Yàlla nangu la say ñaan, moo gën a gaaw ci texe àddina ak texe àllaaxira. Kon nag ñuy bari lu ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi yaa ayyuha alladina amanu. Waaw, Yàlla nee na maak samay malaayika julli nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yéen ñi nga xamante ne gëm ngeen Yàlla, yéen tamit sallu alayhi, na ngeen julli ci moom. Loolu moo tax ñu góorgóorlu bu baax a baax. Yàlla wax ci alquran, yaa ayyuha alladina amanu ida nuudiya lissalaati min yowmi aljumaa fasaw ila dikrillahi. Kon nag bisu ajjuma ngi noonu. Yàlla nee na fu ngeen déggee ñu woote ci bisu ajjuma, lépp lu ngeen doon def bàyyi leen ko. Waaw, dem leen ngeen jaamu ji seen boroom, ngeen julli ji. Waaw, la ngeen doon def lépp teg leen ko. Su ngeen ko tegee ci suuf ngeen julli ji. Su ngeen paree ci julli ga nag, ida qudiyati salaatu fa tashiru fil ard. Bu boobaa nag na ngeen dem ngeen liggéey, ngeen fàggu ji lu ngeen am. Waaw, ngeen dem liggéey fàggu ji lu ngeen am. Kon nag Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Yàlla nañu suñu borom tabaraka wa taala defal sutura àddina, defal ñu sutura àllaaxira. Lu ñu mën a am Yàlla nañu am Yàlla, lu ñu mën a ñàkki tamit Yàlla nañu am Yàlla. Yàlla nañu Yàlla defal sutura àddina, defal ñu sutura àllaaxira, musal seytaane bi jaay nabi Musaa sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nangul ñu suñuy jaamu Yàlla. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.